Ay ca doori kox njàng meex yéen kay groupe des médias Tribune nee na de xanaa président Macky Sall mi xamul ni kon kuy digle ca ngaay de raggu ba set daf laa war nag, wala moom dafa amul ak dégg. Ndax tey jii kat bu sañee taxaw ni kon njàng mu mucc ayib laa bëgg, njàng mu am qualité, war naa mën a xam ne nag waaw waaw moom président war naa mën a xam ne kon xale yi teewoo nañu it ay royukaay, ay dirigeant modèle yii la xale yi rafle. Président Macky Sall xam na ko, ndax nag xale yi nangootuñu jàng l'école. Koo ci waxal mu ne pour jàng rek tekki am xaalis jaratul toog ci banc l'école yi bay sonn. Waxuma la nag ngay am ay lijaasa, ndax maîtrisard yi rek ngay gis ñuy tambaambalu ci mbedd yi di wàññi potolampa yi. Koo ci waxal xale yi mu ne la koppar dañu koy lijjanti. Loolu fu ñu ko gisee? Dama ne baat boobu fu ñu ko déggee du fenn nag fu dul si suñu dirigeant yi. Fii ngay gis benn politicien bu nga xam ne nii manul a ni bee si diir bu gàtt nag mu tabax ay immeuble, ñu ne déete waaye mu laal avion def ko clando, voyage bu dul dakk. Tribune yéene kaay yemu sa nee na xale yi ci boppam dañoo rafle ay dirigeant modèle, ndax suñu dirigeant yi kat jàppal ne kon luñ la wax ay dóor la, dara du ci dëgg. Liggéey bu ñu leen dénk ñu luubal ko, liggéey bu ñu leen joxit ñu yàq ko, wala andi ci ak parparloo. Lii de moo fi ne, ñii ñooy royukaay xale yi. Xanaa kon leer na njiitu réew président Macky Sall balaa muy wax ne kon njàng mu am qualité la bëgg, na fexe ñu am ay dirigeant yu am qualité, ay dirigeant modèle laa lay tegal nii. Lu ko mooy rek école bi moom xale yi duñu sa yàgg. Sud Quotidien nii ak lu mu ci mën ci doon de jàppale ne kon ubbi tey jàng tey ren jii de amul, ndax nag ndongo yi ci boppam la nu gisul, jàngalekat yi teguñu leen gët, ndax xale yi dem nañu gàmmu ji. Waaw waaw, koo sa laaj mi ngi Kaolack, Medina Baye ba Tivaouane. Bés yéene kaay ni kon moo taxit nag Tivaouane foofu fa sànni mbàtt mu tàkk, dëkk baa nga fees del, taalibe yaa ngay bawoo fu ne ngir gàmmu si, dañu ko namoon nag. Yéene kaay bi ne ba si président Macky Sall, aha kay, bés yéene kaay nee na la xalif déroule tapis rouge à Macky Sall. L'Indépendant yéene kaay nii président Macky Sall de opération commando la demee Tivaouane, boolu diggee lu fees del la teg ci loxoy xalif ba nag. Bokk na ca fexe ba Tivaouane nekk ville moderne, ñu ne déete waay mu ne mu tabax fa kon benn centre de formation au métier de l'avenir. Yemu sa de président Macky Sall jukki na ba tey si ndabal promesse yi de teg ko ci loxol xalif bi, nee na ko autoroute Dakar Thiès Tivaouane Saint-Louis yàggatul de, léegi ñu tàmbali liggéey ba. Doy sëkk na ngir critique. Yéene kaay ne kon mbiri de gàmmu déguisé la may saf te ziar président Macky Sall mi bëri na les waxul de, waaye nag dafa alaa daw me. Waaw waaw, alaa daw me la def neex. Bougane Gueye Dany ne ko du neex ba dàq sama bos. Yootul Tribune njiital gam sa bopp nee na de mbaa nga woon sa Medina Baye sa kër imam Assane Cissé, xalif bi si boppam moom moo ko dalal. Xalif bi nee na ko Gueye Dany maam góor bul ragal dara, gis nañu li ngay def ci réew mi. Bougane noo am nga sama ngërëm, am nga sama ñaan, kon doxalal. Kaneen ka doxal kay sa Kaolack moo di rek Malick Gakou, njiital grand parti ci L'info yéene kaay sa Kaolack googee la fa yekk lu mel ni xeme président Macky Sall. Malick Gakou nee na président Macky Sall mii daal bu doon mbërum làmb ñu ne kon rek tous képp la man du leneen, ndax gouvernement bu dikkaan dina bàkk bu yees, fast track, accélérer la cadence, tey gouvernement de combat la woote. Dama ne ak fii réew mi tollu de ak askan wi ni ñu lottee xiif, diggéey président Macky Sall de ko mu tax di bég bie boo nga jàpp ne kon di nga toog 10 ans di ko jooy ndax dafa tële. Malick Gakou yamu sa de, ndax nee na Sénégal rek ngay gis ay ministres yu nga xam ne dañoo riche, ay fonctionnaires yu nga xam ne dañoo riche, ay agents yu riche, ay dirigeants yu nga xam ne ni dañoo riche, doxantoo ay enveloppe yu nekk en état de grossesse très avancé. Ak fii réew mi toll, askan wi xiif nañu, ndóol nañu, lott nañu, sonn nañu, dëkkee gobar jaas. L'évidence yéen kay ne kon fi mu gën a lajjee kay mooy si ndaw ñi. Ah kay essayé na ku nekk na Abdou Mbow, Thérèse Faye, Mame Mbaye Niang, Moussa Sow ba si Pape Malick Ndour mi, waaye tous mënul fexe ba nekk ci xolu xale yi. Waa kon li lu ko gën a metti yéen kay bi ne xanaa rek mu sàkk sarax ba changer équipe. Le vrai journal ne ko nag bul yàkkamti, ah kay équipe ba taxaw na de. Président Macky Sall taxawal na 11 tibam laa lay tegal nii de, ñu ne déetawaay mu def classement 4-3-3. Amadou Ba la jël premier ministre def ko gardien de but ba, excentré gauche mu teg fa Amadou Mame Diop, président assemblée nationale, excentré droite nag mu teg fa Abdoulaye Daouda Diallo, moom ngay am foofu. Axe central mu yootu Ismaïla Madior Fall teg fa, ñu ne déetawaay mu dolli Antoine Félix Diome. Milieu de terrain andi kan mooy séddale Farba Ngom, Mansour Faye ak Sidiki Kaba. Classement bi des na de, attaquant mu andi Abdou Karim Fofana ak Oumar Youm, ñu ne déetawaay mu yokk ca Yoro Dia. Au Sipiango 4-4-3 ngay am foofu, dara du débordé. Le témoin ne kon famille débordé kay des na fi, famille débordé moo di ca AFP. Andi kan mooy wutu Moustapha Niass? Alioune Sarr la, Mbaye Dione la, Mawlud Diakhaté wala Pape Sagna Mbaye? Dama ne ñeenti doomi pendanaar yi, andi kan la ci rek Moustapha Niass di wóolu dénk ko parti bi? Laaj baa ngoog. Alerte yéene kaay ne kon laaj bi kay des na. Laaj bi kay moo di sirop bi nga xam ne mi ngi faat xale yi di leen rey en gros. Sirop bi lu muy dox? Alerte yéene kaay ne du benn sirop de, déedéet. Prométhazine, Cofex Malin, Makoff ba ci sirop bi ñuy woowee Magrib. Alerte neen ay saafara yu mujjee faat ay xale dem la mujjee doon. Yii le sirop ci boppam lu mu gàtt-gàtt rek 66 ci ay xale rey na leen sa Gàmbi. Direct News yi di ko dëggal de. Yéene kaay bi nee na OMS de jamono ji jóg na nag, jóg na takku taxaw ngir nag sirop boobee ñu daal di ko fiy jëlee. Laas yéene kaay nii lu mu ci manti doon de Sénégal jóg na sa ba mu teelee. Aha kay, Sénégal nekk na en alerte contre la dose mortelle, noonee la ko tuddee. Yéene kaay bi nii coowal sirop bi kay mes rek ma gestu fii réew mi tollu tey jii. Yootu Libération ma dikkaat nag ci mbirum Nafissatou Diédhiou mi. Waaw, soxna soosee nga xam ne dañu ko fekk mu faatu, borom këram ne dafa xaru. Mbir yee mujj naa leer de, enquête ba mujj naa sës nag rek, jël na jëkkër ji nag sës ko ca miir ba, doo au mur, ne ko ràpp ca kaso ba. Ndax nag bu ñu seetee ba sa biir gis nañu ay kàddoom nag déggoo amu ca, déedéet, ay Yi dañoo waroo de, ndax li njëkk tey xel moo di waa ji Liberté 6 extension gi, immeuble ba mu dëkk fa la am néeg teg mooy gardien ba. Ba ñu ko laajee mu ne dafa xaar ba xaaja guddi mu xaru. Waa kon moom fu mu nekkoon moom gardien bi du ne da doon nelaw de. Ñu ne deetewaay xale bi taay bi mu am ñu gis ne kon ñàmpe la takk ca baat ba, yóotu plafond ba daal di ko cay takk. Waaw kat moo ko jàppale ba mu jot plafond ba? Te lii ñëpp di laaj moo di Nafisatu mii yëre ya nga xam ne moom la soloon laa vey ñëpp gis ko si yëre yooyu de kan mëntu ko teg gët, réer na mër ci foqul ba nul yax ba sa nekkoon ne mes. Yéene kaay bi nee na des na de xaritam bii nga xam ne nag fekkeewul waaye moo njëkk a dem témoigner wax ni nag xale bi dafa xaru. Waa kan moo ko wax ni dafa xaru? Am moo fekkee waaye ba ñu ko tànjamalee nee na nag wax fa dëgg neex yàlla sama dëgg rek laay wax. Jëkkër ji kan moo ne ko na wax lii? Xaritam bi moo ne ko na joxe bi la version. Moo tax version bu mujj bi de moo di Nafisatu mi xaruwul de, déedéet xaruwul, faatu bakken gu ñu doon jéem a maquillé la de. Moo tax juge bu septième cabinet ba jël na jëkkër ja ñëkk ràpp tëj nag di xaar leneen. Fii la réew mi tollu tey jii dig daje seen yéen kay jaa ngeen jëf.
Ci biir journal bi incha allah ci xibaar yi.
Kon Yaas mën nañ door ak yéenekaay yi. Yéenekaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee. C'est que Yacine tey ay ree laa ko def ndax li may ogosu te yëpp sàcc tissu bi rek lépp la ñaw.
Mais au moins yére bi saful saabu.
Non, waaw, nuyu naa ñëpp ñu nga xam ne ñoom ñu teewlu jamono ji, moo xam suñu mbokki mool yi biir géej la ñuy teewloo, transport en commun yi ak képp nga xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu ngir mën a xam yéen kaay xëy fësal. Yéen kaay groupe des médias Tribune dafa ñëw ci président Macky Sall ba nga xam ne ñëpp xam nañ ne la mu wax moo di dafa bëgg maanaam inventé benn école future, maanaam fexe ba njàng mu mucc ayib, quantum horaire bi kenn du ko laal, mais njàng mu am qualité loolu la bëgg. Waaye nag yéen kaay bi nee na ko ngir nga am nag ay njàng mu am qualité, ay élèves yu am qualité, fexeel ba am it ay dirigeants yu am qualité, ay dirigeants modèle. Ndax nag yéen kaay bi nee na ko fii ci réewum Sénégal rek ngay gis élève bi boo ko laajee wala xale bi nga laaj ko utum njàng mi pour lan, mu ne njàng rek pour toog ci banc yi am ay diplôme, ay lijaasa ngir am xaalis jaru ko, ndax xaalis dañu koy lijjanti ci réewum Sénégal. Loolu fu ñu ko déggee ci politiciens yi, ci dirigeants yi. Ndax fii nga gis benn politicien boo xam ne xamul A ni B, def ci politique bi rek benn un an taxaw tabaxal na immeuble, jël avion yi def ko clando de voyage mu ko neexee. Pendant ce temps nag borom maîtrise bi, maîtrisard bi fu mu nekk moo ngi yor charrette di dawal wala di enu bool di jaay te mënoon na am liggéey. Donc nag ñoom dañoo gis ne il faut ñu am ay dirigeants yu modèle ngir ndongo yi ci boppam mën a am njàng bu mucc ayib, nekk ay élèves modèle, ay élèves yu am qualité. Moom nag nee na ko yéenekaay bi président Macky Sall kuy digle càngaay day fekk nga war a set wicc nag. Balaa ngay wax ci élèves yi waxal ci dirigeants yi, ñoom nañu nekk ay modèle ba noppi ngay doog a wax ci li nga xam ne moom mooy élèves. Yéenekaay groupe des médias foofu la génne. Ba tey ñëw na ci Bougane Gueye Dany, mi ngi woon sa Medina Baye, foofee dem na fa sa kër imam Assane Cissé. Moom nag Bougane xalif bi la mu ko xamal moo di gis nañ lu baax li nga xam ne yaa ngi koy def ci réew mi, bu ragal dara, doxalal ba kenn laal la, am nga sama ngërëm, am nga sama ñaan. Moom Bougane Gueye Dany xalif bi loolu la ko wax. Nga ne xalif bi moom la ko wax de.
D'accord, damay laaj.
Gis nañ lu baax li xam ne yaa ngi koy def ci réew mi. Inventé moo ko def, boo bëggee nga jël.
Non, je pose la question. Parce que une bi
rek lu baax li nga xam ne yaa ngi koy def ci réew mi, am nga sama ñaan, am nga sama gërëm, doxalal.
Ba kenn laal.
Bougane doxalal.
Ba kenn laal la.
Ba kenn laal.
Da ko ci boole
ba kenn laal bi nag maa ko ci boole.
Et Dieu am na Bougane, et Dieu am na Bougane.
Ba kenn laal la bi, ba kenn laal la bi, c'est que Birahim mooy loolu quoi. Ñu jàll ba tey ci li nga xam ne moom mooy ca Tivaouane daa bëgg ñu desandi fi ak keneen ku demoon moom it dem ziyaare ji moom it sa Kaolack, moo di kii di Malick Gakou ci l'info yéenekaay. Moom sa Kaolack la demoon, waaye sa Kaolack nag ba mu fa demee yëkkati na ay kàddu yekk lu mel ni xeme kii di président Macky Sall. Nee na moom mënul comprendre quoi président Macky Sall tey bu doon mbër mbër la bu nga xam ne nii wax fa dëgg neex yàlla tuus rek lay man, tuus maanaam bàkku rek lay man, ndax gouvernement bu mu teg am na bàkk bu mu ciy teg. Njëkk na fi woote fast track, woote fi accélérer la cadence. Tey jii nag lu mu woote gouvernement combat. Nee na président Macky Sall wax fa dëgg neex yàlla combat boobu mënu ci dara, mënu ci dara dara dara. Fii réew mi toll nga xam ne askan wi dañoo xiif lot, ndaw yi ci boppam daanaka nax nañu leen a nax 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 ba fu mu nekk lu président Macky Sall wax duñ ko gëmati. Ñu gis fii ci réew bi ay ministres yu nga xam ne dañoo riche, ay dirigeants yu nga xam ne dañoo riche, ay DG yu nga xam ne dañoo riche. Jamono jooju askan wi dañoo ndóol. Donc Sénégal dirigeants yi ñoo riche, mais askan wa nga xam ne ñoom la ñu jaboote dañuy gën di ndóol. Président Malick Gakou moom foofu la génne ca kàddu yi nga xam ne teg na ko ci kaw kii di Président Macky Sall gannaaw ba mu demee woon feefee sa Kaolack. Ba tey gàmmu déguisé la ko critique yéen a kaay tudde.